Boo yow fi nga toll sa numéro, sa niveau nga war a créer say marque.
Xoolal sa lii nga sol nii, li nga sol nii pour la ni yow.
Li ma sol nii fàllu la, lii sama marque la.
Ban yow waaye même nga am marque boo xam ne évolué woo demoo fenn nga naan marque.
Kan yow maa la tane ni yow mi nga xamante ne ay yére siin ngay sol, ay daal yoo xamante ne kenn xamul fan lay jógee.
Sa mbàjj yi përi yi nga naan évolué. Waaw. Booy dàll yi doo gis ko ko sol booy, xamoo ngaaka nga moo tax.
Yow ngay ngaaka, xoolal sa montre bi, montre bi jotu la, tekki ko.
Dàll yi doo gis ko ko sol.
Ma ne montre bi nga may ko keneen.
Baraayee baax moytu ko kon.
Bara yow sa loxo yi bon yi.
Wala koy boni moytul de.
Naa la yow aji maa sax la tane yow.
Déggoo ma yow bis baa aji maas ngay doon.
Li nga bëggoon teesante ki loxo daaxa ngi nii.
La fay aji maas ngay doon. Dama lay def aji maas yow.
Moo yow yaa yow mi.
Aji maas nga tudd. Bu bis baa dinaa def aji maas te bu ma la waxee dinaa def aji maas sa gëm ko.
Nee naa la yow sa yaram bi laa la wax. Dama laa ne waxuma la aji maas de, waxuma la aji maas laa la def de, dama laa ne aji maas sax la tane yow.
Tàppet nga, amoo fit, ragal nga. Waxoo ba bul bàyyi wax di ci delluwaat yëfar tàppet yi ngay wax mënoo gëm li nga wax.
Ma naa lay nii tape.
Wax nga aji maas soo ci delloo ginnaaw doo aji maas nga wax.
Yee man yow man teesante indiwu maa ak yow fii. Maa la dàq wax fop.
Bu bis baa ma def la aji maas.
Yow aji maas yow mi yow laay def yow man ba ma la ko defee yow mi demoon siwisi.
Dama lay def aji maas ba nga xam ne def naa la aji maas. Dama lay duma ba ngay bëgg a dee.
Yow da ma mën a duma yow.
Déggoo li ma la dama lay duma.
Yaa mën a sóob. Doo dërëm.
Duma bëri ak yow, dama lay duma.
Duma.
Sa yëfu tàppet yooyu bu ko def.
Yow Balla yow man maa la yow xool nga ma yow sama guddaay.
Arbitre sifflé nga yor. Mooy yow ngay xam nga la taxaw ma.
Xool nga taxawal foofu.
Ay champion
Ku nekk na taxaw fi mu taxaw.
Bul dépassé foofu de.
Maay taxaw.
ay champion lañ.
Dof nga rek lii kii déglu li la wax.
Ñi ay champion yu mag lañ.
Maay taxaw fii.
Duñ def yi.
Nga lay nii yow maa la mën fuuf.
Ponkal muy taxaw fii laa la. Xam nga la
Dërëm doo ko def.
Dañuy taxaw rek wax,
Voilà.
doo ma jox limite de.
dañuy taxaw nii rek wax.
Jaajëf.
Doo ma jox limite de.
Ah.
Li nga doon def la de guerre.
Duñ déraper.
E Balla, Balla, Balla,
Li nga doon def la de guerre.
Age
Laa def yow.
Voilà nax nga.
Balla, Balla, Balla,
age
Tapet nga. Sottiwaatal ma dégg ko.
Balla, jàppal waay.
Mais
Balla, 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 kay toog.
Sottiwaatal.
doo dërëm.
Sottiwaatal.
Yow doo dërëm. Lii laa bëggoon nga dama laa bëggoon a nax nga ñëw toogi ko.
Sottiwaatal moom la. Sottiwaatal moom la. Sottiwaatal. Sottiwaatal. Bu dee da nga yaakaar li moom ay daan yaay nax sa bopp sa fas yi bëri yamal waa yow.
Déggoo li ma la wax yow. Ndeysaan yow moo tax man la dof nga.
Ah dof.
Da nga fàtte ne yow si lii nga tàmbalee yow.
E Balla, toogal.
Ma ne da ngaa fàtte ne si lii nga tàmbalee.
Siteu, toogal.
Tàmbalee ma sa yi nga def nii seefu mbaam yi nga naan tàmbale.
Yow yaa mën a sóob. Na la gone yi gënal sa démb.
Seefu mbaam sëf yi nga naan ma téye tàmbale.
Na la gone yi gënal sa démb.
Xoolal sama carrière ba xam mos naa def lu mel nii.
Yow doo dërëm.
Da ngay xool sama carrière nga xool ba mos naa def lu mel nii.
Waaye man ak yow du ñu benn.
Takk téere ba ci xol bi nekk fii di def sa yëfu connerie yi ngay def nii.
Man ak yow du ñu benn. Yow yaa du nekk gunóor, yow yaay ngaaga bi.
Joxal exemple waay, joxal exemple tey respecté heure, respecté doomu aadama yi. Li nga def nii nga tegul fenn.
Yow si loolu
Minuit lañ joxe yow minuit bu jeexee te yow yaa tax ñu yokk heure bi.
yow sa kër li nga fa nekk
Yow nga ne exemple nga, man dof la, mais exemple bi tey mooy wax ak yow.
dama lay laaj ni sa kër teesante nga fa nekkee.
Gis nga dama bëgg, damaa bëgg nga nekk nit tey def yëfu nit te respecté sa bopp.
Yow yemal nga mel ni triangle bi teesante nii rek leel.
Bu ñu la joxee heure nga respecté heure.
3 fan moo ci des ngay wax nii.
Yow xoolal sa père, ngay xool ci père Max Mbargane mi nga xamante ne yow mën na la bàyyi.
Père waxul ak yow.
8 heures la fi ñëw. Yow xale bu ndaw nga dem taxawaal ba heure bu la neex nga naan yow li nga def pour lan la.
Xale bu ndaw, xale bu ndaw.
Respecté sa bopp.
Yow man may sa papa nga naan may xale bu ndaw.
Da ngay teel a ñëw.
Man may sa papa nga naan ma xale bu ndaw.
Teel a ñëw. Bu bis baa ma def la doom.
Boo bëggee xale nga dem uti ko.
Bu bis baa ma def la doom.
Yow yaa mën a sóob rek fi nga yem.
Bu bis baa ma duma la ba ngay bëgg a dee. Dama lay duma.
E Balla, toogal waay.
Doo ma yemloo, amuma
E
Nga yem.
limite père.
toog leen.
Man a yow bu
Waa
Kenn du ma yemloo fu ma yemloo.
ñu yow man a yow bu ñu laalantee dama lay duma.
waa, non, non, toog leen rek, toogal, toogal,
Gisagoo
Ah ngay nii.
toogal.
dara, faral faral tapet nga rek.
Man a yow bu ñu laalantee ma duma la.
Gisagoo dara.
Yow yaa yow da ngay dërëm. Bala yow mënoo si man ñebe.
Dama lay def ñebe.
Yow ñebe mënoo si man.
Dama lay baxal ba nga bax.
E
Yow yaa mën a sóob.
e Siteu, toogal.
Dama lay duma daal la. Déggu ma de.
Ay ayca.
Dama lay duma daal la.
Et y a des questions normalement.
macha allah mbokk yi dañuy
Et y
Dama lay
ànd
a des questions.
duma.
Balla ak Siteu macha allah mbokk yi
Sa fas yaa ngi wadd de.
Voilà, c'est bon.
gis ngeen
Sa lépp a ngi wadd, gisagoo dara.
Et kan moo yor micro foofu?
Dama lay duma ba nga tëral sa bopp.
Modou.
Xam nga si yëpp a ngi wadd.
mbokk yi gis ngeen loolu moom mooy loolu mooy nuyoo bu njëkk bi.
Duma ba nga tëral sa bopp. Xam ngay tàppat nga tàppat nga.
Loolu mooy nuyoo bu njëkk bi ci ñaari champion yi.
Mënumaa xeeb bu bas laa nga mun a xeeb.
Balla Gaye ak Siteu déglu leen ñu dem ci journaliste yi.
Doo joxe heure ponka bu toll ngay dem taxawal ba heure bu ñëwee nga respecté lamb, lamb loo mel lamb la ko def.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Respecté doomu aadama yi. Yow bu yéexee nga ne Baye Fall def Baye Fall doo ko def. Modou Mbaye may ñu tuuti, li ñuy wax dafa am importance. Ñun lamb moo ñu defal. Yaa ngi dégg? Dafa am loo xam ne nit doo ko war a respecté. Ñun suñuy kilifa ñooñu fi nekk. Lamb bi ñëpp yaakaaroon ne du am. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Modou Mbaye man micro bi
Kon dafa am loo xam ne buñ ci nit defee devoir am def ci ay moyens ba lamb ji am, mais yow la nga war a soutenir promoteur bi jàppale ko.
yow
Ah?
Dëgg la.
Mais yii nga def nii te ko joxoo benn exemple, day joxe exemple. Yow ni nga mel moo ñaaw.
nee naa la
Xolaatal sa booy suma rak.
am na ñeneen ñu war
Yow lamb ji xool problème bii am nii yëpp yow la.
yow
Ay non non dina am du am, war ngaa xolaat sa bopp. Xolaatal sa toogin. Del def yëfu nit, day wax waxu nit. Booy suma rak, yow nee nga booy nga, mais del def yëfu booy.
bu ñu
Président changé la Siteu micro am daa fay. Siteu sa micro daa fay, jëlal
E Siteu,
Bu bis baa dama lay def doom.
micro bi.
jëlal bi.
Ci lépp ak mooy fay, lépp ak mooy.
nee naa la man sa papa laa. Boo bëggee doom nga dem uti ko.
Bu bis baa ma def la doom. La 20 ma def la doom.
Wala déggoo li ma la.
La 20 dama lay def doom.
Yow yaa mën a sóob.
Déggoo ma de, la 20 ma def la doom.
Da ngay sóob.
Dama lay def doom.
Jërëjëf. Mbokk yi seetaan la 2STV.
Nee naa la ngay wax luñ la laaj. Yow sa waxi cëppeel maa ni nga bàyyi ko.
E yow doo toog yow.
Jërëjëf.
Ci man Man du ma bandi bay cëppel maan.
Yow. Nee naa la nga bàyyi sa waxi jëppel maani.
Bàyyil waxu, man du ma bandi.
Da ngay wax rek.
Du ma bandi, waxal waxu man du ma bandi,
Yow da ngay wax rek ratatati rek.
Merci Momo.
du ma bandi.
Yow da ngay wax rek.
Du ma bandi.
Nee naa la nga
Bàyyil
Bàyyi leen.
noppi.
waxu cëppel maan, du ma bandi, li nga wax xaw ma ko.
Yow nettalikat mooy yow.
Modou, bàyyi leen ñu tëgg.
Yow man li nga wax xaw ma ko.
Waa si suuf laa si suuf waa.
Yow da ngay wax rek sa kër ni nga fa nekkee wax.
Ah, da ngay wax ay cëppel maan, man yooyu nekkuma ci yooyu de. Del joxe exemple.
Moo tax bu ma la jàppee.
Balla Gaye de nag wul
Man du ma bandi de.
Yow maa la dàq xeex, maa la dàq bëre.
déglu kenn.
Barke alxuraani karim, te boo jàppee ne day yomb da ngay nax sa bopp.
Man du ma cëppel maan, man du ma cëppel maan laa la wax. Ay waxu bandi yooyu teg ko, man du ma cëppel maan de.
Nga ne ban bandi kan may wax ak yow bandi fii di ay nit ñi ay noobul.
Yëpp dof yooyu teg ko de. Ay wax ay cëppel maan. Ji ma lay wax da nga naan
Parce que da ngay nettali, da ngay wax rek.
yaa fi nekk di nettali.
Yow day wax rek yow.
Yaa fi nekk di nettali.
Yow yaa mën a sóob.
Mbokk yi daa am ay.
Da ngay sóob.
Merci Momo, merci Momo, merci Momo. Momo jaajëf jàpp. Waaw waaw. Daa naan Khady Faye, Khady Faye bu groupe Futurs Médias, Siteu Balla Gaye, merci. Jaay ngeen jëf.
Toog leen. Khady Faye ayca Modou.
Mbokk yi aca Momo Mbassa Mbassa. Mbokk yi dañuy ànd ak Khady Faye nu sista Khady Faye bismillah.
Khady Faye laaj fi lu nu xam de.
Aca ñu dem.
Yow xam naa la.
Khady Faye jugal taxaw.
Laaj fi làmba.
As bàyyi sama xarit bi, as bàyyi sama xarit bi, bàyyi sama xarit bi. Dafa lu la neex yaa ko faa maa fi toog, dafa lu la neex bismillah.
Mbokk yi, ma leen di nuyu, di remercier Baye pour invitation bi. Ñëpp xam nañ ne gëj naa ñëw ci genre face à face yi, mais Baye yëkkati téléphone am woo ma, moo waral ma ñëw. Moo waral tamit première question bi moom laa koy posé, parce que bi ma toogee fi ba tey dama am benn seetlu: mbëru Géejawaay rek a fi nekk, ñi jege Baye ak Aziz, ñeneen ñëpp absenté.
Waaw.
Siteu toog ba heure bi di doog a ñëw. Est-ce que am nañ raison bu tax ñuy moytu Baye? Parce que xam nañ ne Aziz moo yore Balla, Balla mi ngi kër Aziz. Est-ce que am nañ ay raison pour moytu ko?
Ana beneen bi? Dem na. Baa ngi
Aca baay.
Première question.
Khady, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci yow nag, comme ni nga wax rek, yow suma sista nga.
Waaw.
Man nag li ma war yëpp def naa ko. Man organiser laa mën, tëgg ay mbër comme ni ma tëggee mbëru Géejawaay yi, noonu laa tëggee mbëru Jàmmagën yi. Parce que tey Siteu Jàmmagën la dëkk, Coly Faye de Jàmmagën la dëkk, Doudou Sané Pikine la dëkk, Quench mu ngi dëkk
bari.
Bargny Lamsaar la nekk.
Bargny, Lansar la nekk.
Lamsaar.
Kon Jacob Baldé dëkk Pikine. Kon yow yaa jàpp ni ay mbëru Géejawaay dañoo fi nekk parce que ñoom ñoo ñëw. Man nag comme li may wax rek, dama jàpp ni respect laa am ci ñëpp. Ni ma demee ci président Malick Ngom waxtaan ak moom ba ñu ma ñu délégation bi, ñu respecté suñu heure ñëw. Man heure bi ñu ma joxe woon laa respecté, ñëw naa suma heure, 20 heures fekk na ma sur place. Tamay wax à chaque fois organisation ñi ci gën a sonn di ci gën a jàpp, ñoom ñooy respecté heure muy police. Soo leen waxee 20 heures, 17 heures ba tey ñu ngi fi toog. Kon ñun ñëpp respecté nañ heure bi. Kon ñu ñëwul moom vraiment ñoom li ñu def teguñu ko fenn. Te ku ci nekk bala ñuy def lii woo nañ la waxtaan ak yow ci dal, ne la dañu bëgg def face à face, est-ce que yaa ngi libre? Nga ne d'accord, say ménagères signé avenant yi, sauf benn ménagère muy Doudou Sané parce que dafa doon def open press tey.
Ok.
À part ça ñun ñëpp signé nañ heure yi, comme ñu li tardé ci ñoom lañ tardé, mais man dara tardé wul ci man.
Est-ce que mën nañ xaar sanction si ñooñu absenté?
Waaw, mënul ñàkk parce que tey CNG bi mën na jël ay dispositions ci loolu, man tamit dinaa.